Touba mooy nekk seen avocat. Ñii dañoo gëm ni Alaaji Malick moo leen dimbali nangam, dañoo gëm wasila daal, maanaam wasila lañ gëm. Donc wasila boobu mooy tax wan ñu li nga xamante ni moo ñu jëmale ci yoonu Yàlla. Ñun ku comprendre aussi li nga xam ni bu nekkee ëhlu sunna la ak ëhlu suufa, dañoo bokk benn nit boo xamante aussi ñoom ñëpp dañ ciy daje, muy ki nga xam mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Da ngay gis ñoom seen xam-xam ci ñoom ëhlu sunna dañuy ñëw di wax ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Da ngay gis aussi ñi nga xamante ni moom mooy, comment dirais-je, suufiyanke di wax ci Abdou Khadir Jeylaani. Dañ ko gis bind Sëñ Tuubaa ci Xaatimatu Munaajaati. Donc au fait c'est ça. Donc maintenant Sénégalais nañu xëppi seen bët, ñu xool rek. Àdduna moom nee naa leen dafa am wax yoo xam ne jali muus la, yàgg yàgg yàgg, bis par bis wala étape par étape, Sénégalais nañ ci teg seen bët. Incha Allah.
D'accord, jaajëf gars yi, ñu vite fait ko rek, guddi na. Ah Tafa, ñëwal vite fait, après Biram ñëw, ñu gaawal ko rek, ku ne benn.
Kali, waaw, damay gàttal juste rek, xam naa grand bi dafa sonn. Maa ngi lay nuyu Kali, di nuyu grand bi bu baax.
Bismillah.
Di jaar ñëpp. Juste sama question, xam naa ni conseil laa ci gën a laaj que réponse, mooy depuis 2000 dama xalaat ñun ñu nekk ci réseaux sociaux bi depuis 2022 jusqu'à 2024 mënuñu woon wax askan wi lu ñu dégg, ñu perte communication bi complètement, ñun ñi nga xam te ne dañoo àndoon ak président Macky Sall. Mais ma gis 10 mois ñoom ñu perte communication bi. Lii sama question: lan moo waral ñoom ñu perte communication bi actuellement ci plateforme yépp? Beneen bi mooy ban taxawaay la ñu war a mën a am ñun ba téye li nga xamante ni tey jii mooy arme bi nga xamante ni ñun am nañ ko ba déranger leen, ba dégg ministre, président Assemblée nationale muy wax gars yi dem leen ngeen challenge li nga xamante ni moom mooy rapport bi. Xam nga loolu moom mooy jaaxle, un rapport nan la ko nit mën a challenger? Kon li may laaj mooy conseil bi mooy lan lañ fil ban la ñu war a mën a tegu ba ñoom lu ñu bëgg a nangu pour di manipuler askan wi ñu bañ ci jotaat loolu.
Ok.
Jaajëf Tafa, merci. Man de loolu sax mënoon naa ko tontu de bu comme ba daa jàpp, yaakaar naa ni daal lu ñuy naan fen du bay jàpp.
Maa ngi doon dégg ay.
Te leketu kese naxuli béy. Xam nga ñoom temps bañ doon toog di fen nit ñi boobu, dañu ne woon bu ñu faloo dinañu defar Sénégal, bu nu faloo dinañ wàññi dund bi, bu nu faloo dinañ wutal ndaw ñi liggéey, bu nu faloo courant dina wàññeeku, bu nu faloo gaal dootul génn Sénégal, bu nu faloo immigré nekk bitim réew sax dañuy ñëw. Xam nga loolu koo ko wax, loolu dafa neex si xol. Man benn Bah Diakhaté bu falu woon, yow nga ñëw ne fal leen Momadou, Bah Diakhaté mu ngi def un, waaye Momadou mu ñëwee day def 10. Man maa fal Bah Diakhaté, dëgg la, mais comme gis naa ne Bah Diakhaté def na un, man kuy def 10 bi laa gën a bëgg, parce que dañoo jaay rêve. Bu nu faloo ndaw ñi amul liggéey, ana ngeen, ñu ngi nii, yéen ñëpp di ngeen am liggéey. Loolu koo ko wax yow laay voté. Ceeb bi jamono ji dafa cher, dawlin bi dafa cher, bu ñu faloo ceeb dootul cher, dootul dawlin dootul cher. Ah, ma ne loolu laay dégg. Bu ñu faloo hee ndaw ñi di jël gaal ak mbëkk bi nu mu méttee dootu leen mbëkk, mais loolu ñëpp ko bëgg. Fen yooyu la nit ñi gëm. Léegi nit ñi nag ñoo dem ba ci biir tey boo gisee mënatuñ leen gëm parce que amatul lu ñu wax. Parce que tey jii bu nu faloo, falu ngeen, ana benn ceeb? Est-ce que wàññi ngeen ceeb? Déedéet. Ba ñu wàññee mburu, lu ñu ci wàññi ay 5 dërëm. Ñii ne ah lii yëpp pour woon wàññi 5 dërëm. Bu nu xamoon kay bàyyi fii li fi nekkoon. Gaal yi ba tey la gën a tulleeg man lay gaal yee ngi génn. Bu ñu xamoon kay ñu bàyyi fi ñii rek. Ñii ñu ngi naan justice ba léegi, justice bi nu mel noonu la mel. Moo tax fu mu toll nii boo xoolee waa Pastef, amul si ñoom ku si mën a def live 1000 personnes taxaw. Amul. Amul si ñoom waa Pastef, muy Tunkaraak muy ñoom ñëpp, koo xam ne mën na def live 1000 personnes taxaw, parce que nit bu ñëw day ne ah ñii ñaan la duulkat yi, duñ ma duul daaw, duul ma ren. Duñ ma duul daaw, duul ma ren. Nit ñi ñooy ñëw gis panelu Pastef, xam ne ay waxu boy de puy de la, ñu dem seen yoon. Parce que lan lañ leen di fay wax? Ay Sonko fi gën Sonko, mais nañu wax Sonko lii la defagum. Panelu Pastef ban la doon neex? Ñu ne alhamdulilah, benn gaal génnatul réew mi, ndaw ñëpp jox nañ leen liggéey. Bu ko defee ñun bu ñu taalee suñu panel kenn du ñu seetaan, parce que dañ ne hee yéex ngeen jox ñii réew mi. Panelu Sonko yi kañ la doon neex? Ñu jékki-jékki ñu ne saaku ceeb bu doon jar 23 000, tey mu ngi 15 000. Bu boobaa dinañ ne hee noppi leen, ñii yéex nañ leen jox réew mi. Mais panelu Sonko boo fa demee lan la ñuy wax? Hee justice bi doxul, hee Macky Sall yàq na dëkk bi. Hee ban nit moo am jotu di déglu ay panelu Sonko yoo xam ne Macky Sall yàq na dëkk bi, Macky Sall? Xanaa ay xaj amuñu jot bi. Waaw, bu dee am na la si bëgg a dolli rek, comme ça ñu jàll si Birane.
Non, c'est bon, parce que wax bi loolu la ah.
Yaakaar naa ni tontu bee ngi noonu frère, kap bi tamit mooy lii rek.
Ennemi bi gën a rëy ci fenkat mooy mu wax mu fen ba jël nguur.
Donc mu ngi noonu. Léegi cap bi nan lañ koy téewee? Yàlla suñu borom moo ñu teel cap bi, parce que nit ñi, le fait que ñuy gën a avancer, parce que ba ñu tolloo si 2 mois boobu lañ leen doon wax lii xeeñ xeeñul neex, ñu naan 2 mois teel na. Ñu ñëw 3 mois, ñu ne 3 mois teel na. Ñu ñëw 4 mois, ñu ne 4 mois teel na. Léegi ñu ngi si un an. Moo tax léegi fii ak ñuy jëm rek, ñoom ñiy bokkoon si projet bi seen bopp ñuy génn di saaga seen ndey. Gisoo Fat Dansokho mu ngi génn di saaga, Mollah Morgun mu ngi génn di saaga, Akhenaton mu ngi génn di mer, Kayz foofu moom taxawee na wet. Ñoom seen biir ñooy commencé di saaga ñoom Sonko yi. C'est tout. Ñun ñu jël pause toog fii di ne Yàlla waxul kenn dara. Déranger.
Waxtaani réew mi.
Déranger, ubbi sa micro.
Birane Ndiaye, Birane, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum Kaliphone.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi leen nuyu bu baax, di la ziar, di kontaan si yow.
Yàlla ziar bu baax a baax.
Di kontaan seen liggéey Bah Diakhaté l'incontournable, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf Birane.
Suñu frère, suñu xarit. Oui, di kontaan sa duo bi yaa Kaliphone.
Maa gën a kontaan vraiment.
Waaw, di leen ñaan Yàlla ni duo bi ngeen koy def chaque mercredi bu ñu ko mënee am, parce que am na ñu ko doon bind si suuf.
Incha Allah.
Waaw, parce que yéen ñaar seen duo, xam nga dafa yee lu bëri. Waaw, xam nga ñoom dañoo amoon ay nit yoo xamante ni dañ doon manipuler rek di fen. Te yéen lépp lu ngeen wax si dëgg ngeen ko teg, teg ko si heure ak temps. Ba pare si respect ngeen ko teg, yar ak teggin. Xam nga moo tax yéen mag dina leen mën a seetaan, xale dina leen mën a seetaan, muskalaf yi dina leen mën a seetaan. Te ñëpp njëriñ lañ ciy jëlee. Boo leen seetloo bi ngeen commencé direct ba léegi dépp ñaata temps la boobu ba léegi affaire bi day gën di yéeg. Nit ñi di gën di ñëw. Moo lay wax ni kon li ngeen wax ni intéressé na Sénégalais yi te amal na njëriñ Sénégalais yi. Ñu leen di ñaan Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amin, amin yaa rabbi, amin, amin.
Yàlla gën leen sàmm, Yàlla gën leen sàmm, aar leen.
Jërëjëf.
Amin, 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 amin.
Parce que yéen ay gor ngeen te gor nii lay mel.
Jërëjëf.
Waaw, mu ne ngeen ànd ak président Macky Sall mu jógee fii ngeen dem seeti leneen. Waaw, mais booba léegi yéen a ngi toog fi ngeen toog nekk gor, xam nga xam ni yéen, xam nga askan bi ngeen di xeexal, parce que ñoom dañoo fen ba jël réew mi, mais yéen da ngeen nekk si dëgg bañ jëlaat réew mi. Te incha Allahu rabi li naan ay fent bi jaaw loolu moo leen dal, parce que ñoom ñi àndoon ak ñoom yaakaaroon si ñoom, ñoom rek la seen yaakaar tas. Mais ñun ñi nga xam ne mosuñu ànd ak ñoom, mos nañ xam ne ñoom xamuñu dara, ay cuune lañ. Benn ngelaw rek la bu doon romb, ñun suñu yaakaar tasul parce que mosuñoo yaakaar si ñoom.
Am na solo. Jaajëf, jaajëf, temps Jaajëf, kontaan nañu.
Comprendre nga. Waaw, mais kontaan si yow bu baax a baax baax.
Jaajëf, jaajëf Birane borom Pikine.
Maa gën a kontaan, maa gën a kontaan sama copain Birane. Maa lay ziar bu baax, di ziaraale en même temps Moussa.
Waaw, Moussa, waaw, nuyu na mu ngi à côté, waaw.
Incha Allah,
Waaw, di ñaanal sama ministre Pape Gorgui Ndong, di nga ñaanal bu baax, Yàlla defal ko jàmm.
Waaw, di ko ziar, di ziar maire Pape Gorgui.
Jaajëf. Ñu ngi nuyu waa Pikine yëpp, kontaan nañu frère, merci.
Jaajëf.
Bouclier ñëwal.
Ak ñoom laaj.
Bouclier ñëwal.
Waaw Kali, ñu ngi lay ziar.
Ñii di naan dañuy demande s'il vous plaît, parce que Bass daf fi yàgg depuis 22 heures, il est 2 heures du matin, ñu bàyyi ko mu noppale.
Dama reeragul quoi. Saa moom.
Waaw Kali,
dama may garab yi.
Moo tax mënatuñu jël kenn, je suis désolé, parce que moom moo day dem quoi. Après
On le fait le mercredi prochain, incha Allah.
Incha Allah, bismillah Bouclier.
Waaw Kali, ñu lay ziar.
Allez, allez. Bouclier, maa lay ziar bu baax.
Ziar suñu grand activiste bu mag bi Bah Diakhaté.
Maa ngi doon ziar.
Amaana dañoo boo gisee ni ñu waxee sax xam dañoo xaw a tawat, mais am na loo xam mënuñu koo romb te dugg ñu sànni suñu kàddu. Wax dëgg Yàlla te Ba amuñu question boo xam dañ ko war a poser, parce que ñu ngi gis liggéeyam, ndax ñun tey bu ñimee ba nekk si réseau yi ku mel ni moom la at kaleeg ñeneen ak ñeneen.
Jaajëf.
Te li ma waxoon rek, ñun tey lañ gën a jàpp, tey lañ gën a taxaw, tey lañ gën a dëggal suñu bopp. Tegam ñoom mosuñu Ousmane Sonko ak Diomaye ak ñi ànd ak ñoom ñu leen respecté te duñ leen mës a respecté boobu yaboo ñu def ko seen bopp. Boo déggee sax yenn ñi naan lan moo tax ñun waruñoo dem ànd ak ñoom liggéey bu dee Sénégal rek moo ñor, ma nit lan moo tax ñoom ñëwu ñoon ànd ak Macky Sall bu doon Sénégal rek moo leen ñor. Loolu mu nekk question bu yomb. Ñun suñ taxawaay nag pour ñi nga xam dañuy suivre, pour seen xel gën a dal si ñun. Lu mu laaj ci combat bi ñun dinañ ko si def te pare nañ pour jëlee leen fi. Suñu combat leen rek mooy jëlee leen fi, amul leneen. Kon tey Kale, bu ñu gisee nga tey indi koo xam ne tey Sénégal rek moo ko ñor, ndax boo ko seetaanee di ko déglu xam ni Sénégal rek moo ko, dañ ciy kontaan. Ñun duñu sakk jëf, mooy tey duñu ànd ak président Macky Sall te defaluñu dara, mais ñi mu defal dara da ngay gis sax ñuy changer seeni chemise ak yooyu, parce que noonu lañ mel. Te ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo yàqal président Macky Sall, ndax ay nitu intérêt nekkul ñu baax.
Te lu tax sax fañ daw di fa dem duñ fa am jàmm, ndax fañ dem ñooñu siis nañ, bon nañ, soxor nañ, te képp ko fa dem gis nga résultat yi. Kon ñun dañoo fier fier ci liñ ne. Ñun ñooy opposition boo xam ni ñun boo duggee suñu compte yi dañuy gis ñuy sol rafet, di xàppi, di benn. Ñun meruñu, ñoom ñooy mer, ñooy kaas. Lañ leen wax naan tey Californie ay bouclier ba jaxate toog muy dox day jeex de, génne seen slogan toog muy dox. Ma leen ñun Macky Sall dafa dem, affaire yi gën di dox. Kale ngi nii France, wéefam namul dara, chaque jour Kali di envoyé nit ñi ay xaalis. Man maa ngi ni barki Demba Ndiaye laa dem si match Paris Brest Ligue des champions, ticket ba lu mu bon bon bu gënee yomb, ticket boobu jar na 1 million. Grand baawa ngi ne yor site internet am di dimbali ay nit tout le temps, ngay gis muy def ay social. Ñoom kan lañ dimbali? Kenn. Seen làmmiñ ñu rëy, bari waxtu, amuñu liggéey. Ñoom war di taxawaalu ci ministre ak directeur, te ñun bi ñuy ànd ak Macky Sall sax taxawaalu wuñ ci bureau ministre, taxawaalu wuñ ci bureau directeur, te dañ daan défendre ministre yi, daan défendre président Macky Sall. Mais seen xol yi mooy bon ci ay nit parce que ay rancunier lañ. Mais seen xol yi bi ñu xam ni dina gën a bon, ndax su tout le temps ñu dinañ génn di wax, di def vidéo, di défendre Macky Sall, di wane liggéey Macky Sall, te duñ si mën tous. Ñoom ak seeni faux chroniqueur, ay seeni faux journaliste bu jigéen bu Ngoné Saliou, gis naa ko moom it, dinaa ko bërëxal fii ci live bi. Dama ne woon dama koy bàyyi, mais Ngoné Saliou ndax xam ni buñ ko attaqué du baax. Fa mu nekkoon Liberté 6 station, fa mu daan ne daan fa nekkal kilifa gu mag, gars yi xam nañ ko de, fa la daan fanaan. Te Ngoné Saliou am nga doom di ko nëbb, kon yow amoo lenn looy xasee Macky Sall, am nga doom di ko nëbb.
Man li ma bëgg xam mooy lan.
Waaw.
Ñoom bu ñu attaqué tee Macky Sall.
Waaw.
Yéen da ngeen leen di bàyyi foofu parce que tontu Ngoné Sall du am njëriñ de. Da ngeen di attaqué Ousmane Sonko. Loolu lu may wax activiste yëpp la.
Dëgg la, kon jeex na.
C'est-à-dire bu nit génnatee toog ci plateau.
Waaw.
Attaqué le président Macky Sall wala mu attaqué benn nit ci opposition bi.
Jeex na.
Donc ki wax wax ji dañ ko fa bàyyi.
C'est-à-dire loolu dogguma la baax. Ngoné Saliou attaqué ko amul sens.
Bëgguñu kuy wax.
Dëgg la.
Xam nga Ngoné Saliou boo ko attaqué yaa ngi perdre say salive, yaa ngi perdre sa temps.
Très bien.
Du ministre, du directeur, du député, du salaamaaleykum.
Dëgg la.
Voilà.
Moom loolu la bëgg.
Kon jeex na.
Nga fàtte yolom di dal si kawam. Moom ngay dal si kawam da koy gën a dal si.
Waaw Kali ñun.
Moo
Waaw, léegi ñoom gouvernement bi booy attaqué moom. Man da nga ma mës a gis may attaqué booy passé fi kenn.
Déedéet.
Man bu may wax Sonko rek laay tudd, seen xol yi day dagg.
Kon jeex na.
Ngoné Saliou boo xëyoon suba di saaga ndeyam, di saaga baayam, di saaga papaam, yaayam yëpp du mer. Mais boo tuddee tuunu Sonko bi rek moom.
Très bien.
Waaw, loolu kese waaw.
Kon jeex na kon.
Foofu ma koy kal man noonu laay def ak waa Pastef.
Mën nañu lépp ba mu des.
Man Aw ma jotu benn kañay Pastef. Man Sonko rek.
Ba mu des seen waa ji nga wax ci moom. Maintenant ku ci xasati Macky Sall wala mu xas benn leader ci opposition bi. Ka wax moom dañ ko fay bàyyi dem attaqué ji Ousmane Sonko. Te lu ngeen mën wax, wax leen ko.
Noonu la fa demee, noonu la fa demee.
Kon jeex na.
Wax rek yéen wax leen ko mu des saaga
Toll ni moom nitu Pastef yi moom man duma si attaqué kenn, aw ma sax seen jot. Même Diomaye Faye boo ko attaqué loolu du leen métti.
Effectivement.
Mais il suffit nga tudd Sonko Sweet Beauté, Sonko ba muy dem Adji Sarr di ko tàngal mante ak chocolat, loolu da leen di rey ba yombal xiyam.
Kon jeex na. Di lancer waat appel daal ñi nga xam ne ñëpp ñooy défendre république bi, di nga xam ne tey ñëpp ñooy défendre président Macky Sall, leen wax ñu gën a taxawaat, ñu leen wax ñu gën a taxawaat, ndax yi ñuy def yëpp jàpp nañ ni Macky Sall daa war a dafa nar a ñëwaat, dañoo tiit. C'est-à-dire ñu bari comprendre ñii dañoo tiit, jàpp nañ ni te man gëm naa ni lu ma gëm la de, ku nekk yaa xam, man gëm naa ni ñii duñu yeggali.
Fatou ñëw après ñu tàggoo nag, ñu bàyyi ba ñu ñëw si beneen débat. Waaw, non man rek man Sonko rek laa mën a affaire am na affaire ak kenn.
Jaajëfal mon frère.
Ñu ngi jaajëf Samba, ñu ngi
sunu gan bi Bah Diakhaté, ñu ngi lay nuyu frère.
Bàcc maa lay ziar bu baax.
Jaajëfal.
Samba.
Waaw, di wax na ne nag xëy na tey dañu am opportunité pour yéeg wax ak yow. Yàlla xam na ni am na benn guddi boo xam ne ni sa xarit, sa doomu ndey muy Mouhamed Sarr ak sama benn jigéen Ndey Rokhaya Diop aya muy ak maire Macky, jour bu ñu ñëw sa kër. Ñoo naroon ànd, ñaari oto lañ yoroon, mais après mu am ngànt moo tax àgguma sa kër.
Je me rappelle bien.
Beneen bu si topp mooy jour bu ñu leen di àtte yaag Dooro, jour boobu maa ngi woon tribunal di la masawu si loolu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di la féliciter, di la wax na ni live soxla. Loolu parce que yéen ak ñoom kali comme ni ngeen koy defee dafa am solo. Di wax ne nag xale bu la tooñee papaam ngay duma, ngeen jégal ma nag, parce que président Macky Sall papaam deewul si cette place Kaolack. Lu may wax damay assumer, papa Macky Sall deewul si cette place. Doomu siisumaan siisumaan lay doon, te xale bu la tooñee Papaam ngay dagal. Ousmane Sonko daf fi jariñul tus te daf moo sa def dara. Te nee naa nag bu paree na jéem a tabax jam ñaajo ay kaso, xam ne ni dina tëj Sénégalais yëpp, parce que dafa tàmbali ay affaire dictateur avant muy ñëw si pouvoir bi. Day woo ay journaliste, dajale leen. Tey yow te di la ñaanal jàmm kali, di leen wax ne merci. Guddi na comme ça, waaye dafa sonn, dafa bëgg a def affaire njóob.
C'est ça, c'est ça. Jaajëf. Fatima, ñëwal. Fatima, ubbi sa micro. Fatou Kane.
Kala Fatou Kane.
Fatou Kane, bisimilah.
Kii Fatou na mën naa la de.
Waxal, waxal, ñu ngi lay déglu.
Dégg ñaar a gis.
Fatou Kane, waxal. Oh là là.
Fatou, est-ce que newul di reer? Bon, je vais un peu kii en attendant mu ñëw.
Fatou Kane, waxal gaaw.
Maa ngi gis, non, mën naa kii en attendant. Alors
Non, micro am ubbeeku na, mais xëy na dafa am problème micro wala écoute wala je sais pas. Dégguñu ko. Donc Fatou Kane, désolé pour toi. D'accord, donc on continue si dans la joie et la bonne humeur. Lan nga bëggoon ñëw rek après?
Ouais, surtout remercier, vraiment remercier Kali, remercier la bu baax a baax ci opportunité bi. Di ñaan nag gars yi vraiment ngeen gën ma dolli ñaan, incha Allah. Di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, def fi tawféex, def fi salaam ak afiya. Maa ngi gis léegi ku may wax ne rakam moo nekkoon, magam xaw ma moo nekkoon procureur. D'habitude xam nga man, le fait que le procureur représente le ministère public moo tax tur bi du ma amal, du ma ko kii, mais xam naa ko, procureur bi, on s'est vu, on s'est voir, on s'est vu du moins, bon voilà. Donc moom mu defal ma mandat de dépôt, donc je suis parti. Mais li ma gën a mën a wax Sénégalais yi mooy Ousmane Sonko convoqué wu ko fi kenn. Maanaam le procureur yi ngeen gis ni ñi fi convoqué nii, képp kuñ ci convoqué, procureur dina def le tout pour nga am mandat de dépôt. Parce que on ne suit pas les gens, on les poursuit pas parce que dañoo jàdd yoon, parce que ñi jàdd yoon fi bëri nañu, mais dañuy choisir ñi ñuy poursuivre. Imaginez-vous justice bu respecté boppam dina woo Moustapha Diakhaté ku li ko torno ba mu ñëw, nga koy wax naan kaan Google laa dem pour xooli ji baatu da nga àll ko bi nga wax waa Pastef. Ab imam toog ci plateau ne jigéen bu voteel Amadou Ba doomi njaaloo nga. Il a dit, damay bañ a wax terme bi sa live Khalifa. Xam nga doomi njaaloo nga moom, baat bi mu wax jarul wëri ji dictionnaire Google, mais ko dafa jël ñi voteel Amadou Ba yëpp traité leen de ay doom yu araam, pour ma wax terme bi si nu mu gën a rafete. Mais procureur woowul kooku de, Moustapha Diakhaté la woo, dem di wuti ji ci Google lan mooy Pastef, lu muy tekki. Benn ñaareel bi mooy, c'est-à-dire que commissaire Keita ñu jël ko yóbbu ko uniquement parce que dafa ne Diomaye ak Sonko dañoo xulloo, ñu jël ko yóbbu ko instruction pendant 3 mois daanaka, yóbbu ko en instruction ci Diomaye ak Ousmane Sonko dañoo xulloo. Bi Birame Souleye Diop waxee ni maytu leen Macky Sall posone leen comme ni mu posone comme fële ne dëkk jàmbur bee, mu lim président jàmbur, bañ ko jàppee dañ ne Macky Sall dictateur la ak nangam sangam. Néew na intellectuel yi waxoon ne li Birame Souleye Diop wax ëpp na. Donc Ahmed Suzanne Camara pareil, Lat Diop pareil, nu mu tudd sax, ak ñëpp ñu fi woo ñoo xamante ni même Farba bi, comment la ñuy ñëw kër jàmbur, nekku fa, nekkaane fa, amoo mandat de perquisition, ñëw dugg kër jàmbur, dajji buntu yi ne da ngay def perquisition? Donc man jàpp naa ni bañ may dóor mandat de dépôt, procureur daf ma wax lu leer ne ma damay bañ trouble à l'ordre public am. Pourquoi? Parce que am na benn boy Pastef bu newoon ci buntu bi ne bu ma juge bi bàyyee mu nangam taan tudd turam. Gannaaw ba ñoom nag mën nañu muñ ku leen saaga seen ndey yi garaawul, mën nañ muñ ku saaga ndey joomaay garaawul, mais ku wax Ousmane Sonko da ngay fen moom lañ mënta muñ. Ñooñu man awma ci ñoom pexe. Loolu benn la ci wàllu justice. Ci wàllu CENTIF, ma bëgg xamal gars yi ñaar, ma ne leen CENTIF bii moo yor maanaam jaasi bi nga xam ni moom la ñu war a faagaagalee opposition Sénégal. CENTIF moo ko yor. Te tey Wan nañ ñu ko ci Lat Diop, bien que Lat Diop dañ ne plainte la pour corruption, ñu bàyyi corrupteur mu dem. Gis nañ ni Samuel Sarr ma nga fa dem malgré contre expertise bu juge bi def, setal deru kam Samuel Sarr, mais ñi ngi ko téye foofu ba léegi. Lat Diop ñi ngi door a yónni IGE, mu war a doom toog xaar rapport IGE ba mu génn, juge bi doo ko woowaat. Kon suba Farba la ñu woo. C'est clair et net que ni Farba moom day dem wuyu ji pour ñu dóor ko mandat de dépôt. Maintenant la say topp nag laa bëgg woo Sénégalais yi ne leen combat bi tey la gën taxaw. Gis nga bu ñu amul taxawaay bi ci war, yéene Ousmane Sonko ginnaaw bi mu dindee Abdoulaye Daouda Diallo, dindi Aminata Mbengue Ndiaye ci institution yi yoroon, mooy pour mu xojoon opposition balaa ñuy dem élection, parce que xam na ni ñii, comme ni El Malick Ndiaye amee fond, dañoo am fond. Ñu xoj ñaar, ñu jël ñaar pour xoj opposition bi. Bañ ci nuppee it, gis ngeen ni képp koo xamante amoon nga place, ñu jàpp ne yow xawoon nga farak Macky Sall sax, wala xawoon nga xam ko xam Macky Sall sax, def nañ la tuuba, muy port, muy Grand Théâtre, muy fu mën a doon, ñu ngi licencier ay doomu aadama. Du licenciement, remplacement la. Parce que dañu leen di gëmloo ne dañuy licencier parce que dañu am problème mu xaalis. Non, dañuy licencier pour remplacer. Parce que bis bu nekk nga dégg ne fal nañu diw, jox nañu diw nangam, jox nañu diw nangam, jox nañu diw nangam. Donc dañuy remplacer mais licencier wuñu au fait. Et loolu du yëfu patriote. Moo tax combat bi nag, c'est un combat qui dépasse le cadre politique. Combat la boo xam dafa jëm ci républicain bu nekk, mu xam ne Sénégal ñoo ko moom, te waruñu bàyyi Ousmane Sonko mu jël Sénégal def ko dictature. Te ci loolu la jëm. Il faut lui barrer la route. Lui barrer la route, xam mooy lan? Mooy taxaw wan ko taxawaay bu ci mat sëkk ne Sénégal gi kenn du tere kenn mu wax xalaatam. Ousmane Sonko mënu ko, du procureur tamit mënu ko. Les gens vont s'opposer, les gens vont dire ce qu'ils pensent. Et c'est différemment ak ñoom, duñ leen saaga ndey, duñ leen maanaam saaga baay, jamais. Mais on va s'opposer. Maintenant, quant aux leaders politiques, il est temps ñu xam ni ñaar moo am: booloo wala infiro, wala infiro rek, booloo wala tàqalikoo ba abadan. Yeneen yi mooy militants yi, dañ xam ni du heure mer wala du heure tàqalikoo wala du heure xasante, surtout l'opposition. Nañ maytu surtout suñ biir ñu diviser ñu ba ñuy am problème di waxante wala ñuy defante nangam sangam. Bu ñu wootee pour daje ci bërëb, na ñëpp fexe ba dem. Donc man loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko wax. Di remercier aussi waa CODAS, maa ngi ko doon wax sànq, waa R313, activistes républicains, mouvement des activistes républicains, waa CODAS. Donc di nuyu waa Défendre la République, di la nuyu, di la gërëm Kali, di nuyu ñëpp ñi nga xam ni gis naa leen ñuy kii, namoon naa trop vraiment, mais nga ma opportunité encore ma dajawaat ak ñu bëri vraiment, parce que gëjoon naa trop ci TikTok bi, damay dugal vidéo rek, mais gëj naa def ay direct quand même. Donc di ñaan Yàlla aussi, Yàlla sàmm son excellence le président Macky Sall, Yàlla sàmm njabootam, sàmm soxnaam, Yàlla sàmm tous les leaders de l'opposition, Yàlla taxawu la tamit Kaliphone, vraiment taxawu la, aar la, yiir la. Donc di nuyu waal toute la famille, ndeysaan, ay nit yu baax et je les connais. Donc di nuyu aussi Adji Raby Sarr, sa xarit, suma xarit, donc xaritu Ousmane Sonko. Donc di nuyu ñëpp.
Yaayu Mbeey. Yaayu Mbeey.
Waaw, mooy yaay waa Pastef.
Mooy yaayu Mbeey. Yenn xar yi moom ajee seen yaay. Mbee lu Sonko wax ñu ne mbee.
Donc bëggoon naa mu gën a gudd, mais dama reeragul.
Abdou Nguer, Abdou Nguer, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi seen foofu Abdou Nguer ci commentaire yi. Dinañ leen dalal fii incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Ne ko yaay Mbey. Donc yooyu sant ak ngërëm dalay ñeel comme d'habitude rek, un combattant nga, nit koo xamante ni macha Allah xeexkat nga, ñëpp xam la depuis Pikine, nga nekk Pikine Ouest, nekk APRiste 100%, ñu doon demlante depuis boobu. Xëy na après repos am na tuuti rek, mais incha Allah lii sa passion la, ah, da nga bëgg APR, da nga bëgg président Macky Sall ba mu jeex tàkk. Pour gars yi gisoon la, da nga raar si réseaux sociaux yi. Xëy na léegi Facebook moo commencé di xew yi. Man sama bopp boo xoolee, ça fait 6, 7 mois live ma Facebook. Nouvelle application moo ñëw, TikTok. Sénégal bi fii la ñu dajee. Moo tax depuis ma xamee loolu, ma jël samay devant depuis au début di commencé live étape par étape. Mais ku njëkk a xam ne Facebook moo xewoon, Mais jamono ji Facebook moom, ku fay live ku ne dootoo gis ku la suivre, parce que nit ñi nekkatuñ Facebook. Mën nga rek di publier sa page, ainsi de suite. Mais TikTok bi dee leen fi ñëw souvent di def live, même bu dee une heure de temps, di wax ak askan wi, ainsi de suite. Bu ko defee abonné yi day gën a bëri. Donc la famille, mën ngeen rek abonné si kàddu baatu dëgg bi, mooy compte officiel bu Bah Diakhaté. De temps en temps dina fa dugal ay vidéo, de temps en temps tamit dina ñëw di def ak yéen ay live comme nu mu ko doon defee Facebook. Am na tamit chaîne YouTube. Bu ngeen demee chaîne YouTube bi, dafay abonné lu bëree bëri, dafay live lu bëree bëri. Ngeen abonné foofu, muy baatu dëgg, rien que la vérité, dëgg rek. Ñun tey ji bu doon xaalis nu ñor ba nguur gi daanoo, la ñuy dem wutali Sonko ak Diomaye.
Wallaay wallaay.
Te nguur Sall la ngi nii, Bah Diakhaté bi amu ci kër, amu ci oto. Man maa ngi aw ma ci kër, aw ma ci oto. Mais am nañ ci loo xamante ni loolu la ñu bëggoon sunu Sénégal mer, mooy sama maam bu feebaree dina faju, sama doom bu yeewoo dina jàngi, sécurité am na. Ba tax na jihadiste yi nu ñu dalee Mali, jàmm amu fa, dal ay Mauritanie ñuy patiner. Président Macky Sall toog na jënd ay armes, wut loo xamante ni tax na benn jihadiste ñemewul teg tànkam Sénégal. Loolu rek tax na ma sant, ma gërëm président Macky Sall ak nu mu téye woon réew mi, stabilité bi am, police yi mu ñëw wutal leen seen i armes yi baax, gendarmerie même chose, sécurité am, mu tabax hôpitaux, tabax école, tabax tëli. Bu ma bëggoon dem Fuuta bu njëkk, mën naa def 48 heures, tey dama koy def rek 3 heures de temps, 4 heures de temps. Loolu yëpp tax na tey ma kontaan ci président Macky Sall, parce que tey ñii nga xam ne defoon nañ leen ay DG ak ministre, lépp président Macky Sall jox leen. Yéen a ngi gis tey ñoom ñoo commencé wor benn Mimi Touré bi, te lépp la ñuy ama grâce président Macky Sall. Mimi Touré am na fi lépp, mais di gis nga ko tey, Macky Sall la gën a bañ. Mame Boye Diao tey bu duloon président Macky Sall, du am sax tàngal mante bu mu màcc. Mais gis ngeen ko bu amee këram fee doon may ay millions, yóbbu yenn caga yi, caga ji Dubaï, parce que président Macky Sall moo ko joxoon ne dimbali ndaw ñi. Dimbaliwuñu ndaw ñi, mandi lañ fi nekkee woon, topp caga ji. Ñoom xam nañu, ñun xam nañu, te loolu dinañ ci ñëwaat ay bés. Tey bu ndaw ñi meree ba daw président Macky Sall, classe googoo tax. Mais dinañ ci ñëwaat, wax jotagul, incha Allahu rabbi. Donc ma santaat gërëm rek Bah Diakhaté, dina la ne kontaan nañ ci yow baax. Beneen live incha Allah fii lay doon, bala sa compte sax yow en personne ñuy def dem ak i dikk, incha Allah, ba affaire yi gën a. Mu ngi noonu, kontaan nañu mon frère, ma bàyyi la rek nga.
Maa gën a kontaan tamit, maa gën a kontaan. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam. Di invité ñëpp aussi demee ñu dem soutenir nu mu tudd sax.
Incha Allah. Man moom xam naa ni dunu kii, comment dirais, dunu bokk gis-gis si mbirub Farba Ngom bi. Man moom sama xalaat, Farba Ngom bu demee suba, incha Allahu rabbi, day ñibbi këram, parce que lu journaux yi di wax ak lu yenn waa Pastef yi di wax, xamuñu au fond du dossier lan la. Fu mu ne nii, gars yi dañuy nekk di tandu, mais Farba en personne ak ay avocat am ak ay nitam xam nañ ne lii bu demee suba day ñibbi këram, parce que yu ñàkk fayda lañ koy jéem a toppee. Farba lu mu amoon comme ay preuve andi na ko, moom la leen jox depuis keroog. Si la gars yi di nekk doon saytu ba si lañ ko ne suba nga ñëw. Bu ñëwee suba dinañ ko ne liñ doon saytu yëpp dëgg la, am nga droit lii, am nga droit lii, am nga droit la. Loolu moom man loolu laa xalaat. Pour jël benn Farba di ko naan na koy tëj, kooku bàyyam juddoogul biir Sénégal, encore une fois. Waaw, donc wax ji jarul bëri. Ku ko mën a soutenir, nga nekk Dakar, nga nekk feneen, génnal nga dem taxawu ji, nga applaudir ko, nga taxaw ko, mu dem ñu déglu ko lu ñu ko doon déglu, ne ko say preuve gis nañ ko, macha Allah, jëloo dërëmu état bi ngay liggéey. Sonko commencé gut liggéey bi ngay liggéey, Jomaay commencé gut liggéey. Donc waa Pastef, ngeen toogee bëggoon kontaan naan nañ jàpp benn Farba, noppalu ji leen, liggéey leen réew mi lañ leen sant. Ndaw ñi di jël gaal gi, semaine passée rek ay gaal génn na ba Mauritanie, am nañu dee. Xiif mee ngi ñëw, weeru koor gee ngi nii, c'est dans 3 jours. Heure bi social yi da doon dox biir Sénégal, mais fu mu ne nii hôpitaux yi nit ñi ngi feebar, amuñu lu ñu fajoo. May ma bi bëri na biir réew di doole yi. Jàppale Sénégalais yi, ngeen liggéey, ngeen def dara. Bu ñu demee ba benn Diomaye Faye bëgg a inauguré li nga xam ne inauguré nañ ko, loolu ban sens la am? Loo xam ne dañ ko inauguré woon, nga bëgg ko inauguré waat. Loolu c'est la première fois ci histoire, ci monde entier, loo xam ne inauguré nañ ko, nga bëgg ko inauguré waat. Yow tabaxoo ko, président Macky Sall moo ko tabaxoon.
Wallaahi.
Bu ko tabaxee, inauguré nañ ko, RTS ñëw, télé yi ñëw, naar yi kontaan, papa yi, ustaas yeeg ñëpp bég. Yow nga toogaat ne man dama war a inauguré loolu. Mais yow, yéen ñii lu leen dal?
C'est que ñàkk luñ def.
Ah.
Ñàkk luñ def.
Est-ce que waa Pastef xam nañu ne que lii Diomaye Faye na rek inauguré gannaaw suba, président Macky Sall inauguré na ko ba pare? Dem
Xam nañ ko de, dañuy manipuler rek.
Dem leen YouTube.
Dem leen YouTube ngeen tapé li Diomaye nar a inauguré fii ak après demee, xaw ma suba. Président Macky Sall inauguré ko ba RTS ñëw. Ba ñu wax si ba naari ñëw dagg affaire yi ba kontaan, ngeen bëgg naat suba loolu la ñuy inauguré waat. Lii de xanaa mooy Sénégal bu arrière ñàkk programme. Maa ngi doog a gëm ne livre bi dafa réer.
Xam naa album photo bi la war a mottali ci 12 mois yi.
Ñoom daal dañoo bëgg ñoo photo ak ay naar ak ay tubaab ñoo xamante ni seen tukki yëpp Guinée Bissau la, Gambie, Mauritanie, Côte d'Ivoire. Voilà, xaw la bii nguur. Yàlla leen Yàlla may xolub muñ yéen Sénégalais yi. Donc sëñ Bass, Baye, ñu ngi lay kontaanee, jërëjëf, ñu bàyyi la nga noppal rek.
Amiin, merci. Kontaan naa, kontaan naa.
Jaajëf, jaajëf.
On va s'appeler inchallah après bu soobee Yàlla.
Jaajëf, jaaraam.
Jaajëf, jaajëf.
Merci, big up.
Xaw ma nan laay wàcce, nan laay coupé wala yaa may wàcce.
Jaajëf, jaajëf.